Ngi ci 5 TV, mbokk yi, asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm ci tënkum xibaar yi. Dañu koy door ak yëngu-yëngal bu agent de sécurité de proximité yi. Donte nag amuñu woon autorisation, terewuleen a génn ci mbedd Ndakaaru yi, Kolda ak fële ca Kaolack. Ñoom ASP yi nag dañoo wàccoon ni ki démb di fësal seen naqar ci seenuk payoor, waaye tamit nag fonction publique ba nga xam ne dañ leen ca digoon ne dinañ ca dugg. Jaamaarloo bu métti nag doxoon seen diggante ak ñii di der yi, ba tax na rek am ñoo xam ne dañ leen cee jàpp yóbbu leen ca yoon, ñenn ñi nag am ci ay gaañu gaañu. Addu ci politique ak nomination bu Bamba Fall, moom maire bu Médina, njiitu réew mi moo ko rek daal di tàbb ministre conseiller niki barki démb. Tax na rek ay coow juddu ci fële ca Médina nag, askan wi ku ci nekk ak ni mu ko gisee. Bu ñenn ñi jàppee ne Bamba Fall dem fekk ji Macky Sall lu jaadu la, ndax kii di njiitu réew mi moo ko tàllal loxo comme ni mu ko xamlee moom Bamba Fall. Ba tax na rek mu naan amul compte bu muy rendre kenn, ndaxte kii di njiitu réew mi da koo bett bu baax a baax ci tàllal loxo bi nga xam ne def na ko ko, waaye tamit mu won ko ab discours boo xam ne rassembleur dëgg la. Moom njiitu réew mi nag daa mel ni rek point ba mu jël pour daal di xëcc kii di Bamba Fall xam na ko bu baax, ndax dafa yey ay noppam. Moom Bamba Fall ba tey mooy wax di justifié wu ci dem gi nga xam ne dem na ko fekk ji kële di Macky Sall, daal di rek xamle ne njiitu réew mi moo ko woo sàkku ci moom ñu liggéey li ci Sénégal, te moom nag askan wi la bëgg. Ba tax na rek su fekk jee kii di Macky Sall dafa bëgg rek defar fële di Médina, waaye tamit Sénégal. Donte nag moom ñenn ñi ñu ngi koy critiquer, nee na amul benn compte bu muy rendre kenn. Wax na nag ne laata moo rek wuy ji kii di njiitu réew mi, daal dina cee waxtaan ak kii di Khalifa Sall, waaye bi nga xamee ne nag tàbb nañ ko ministre conseiller ba noppi, daal dina rek woo kii di njiital Gëm sa bopp xamal ko ko. Ñeneen ñi nag moom war lañu ko jàppee, rawatina askanu Médina yi ak ñii di waa Gëm sa bopp. Ba tax na rek ñu yëkkati ay kàddu di xamle ne faluñu woon benn yoon kii di Bamba Fall ci local yi pour mu rek dem fekk ji njiitu réew mi. Dañu ko fal ngir rek mu daldi toog foofee ca Médina, nekk ci opposition bi, liggéey ak ñoom. Ba tax na nag ñuy wax ne réccu nañ bu baax li nga xam ne moo di seeni carte te ñu yëkkati ko rek daal di ko jox kii di Bamba Fall. Ñu àddu ci leneen, benn bijoutier buy wuyoo ci turu Ndongo Gueye lañu faat fële ca Cambérène. Moom nag dañu ko fekk ca wotoom mu faatu, ñu takk ñaari loxo yi ci ginnaaw, def ko nag ci ab saaku, daal di koy rek teg ci chaise arrière bi. Bu ñu sukkandikoo ci yëglekaay bii di Libération mi nag niru na loola règlement de compte, ndax dañoo nemmeeku ay gaañ-gaañ ci yaram yi yépp. Ba tax na rek police daal di jàpp ne ab règlement de compte la, ndax kii di victime bi dañ ko rek daal di torturer. Ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci yëglekaay bii di Libération, kiliyaanam buy wuyoo ci turu bee Caam lañu ca rek joxoñ baaraamu tuuma, jamono ji sax mu nga ca loxol yoon. Àddu ci mbasum COVID 19 bi ak xayma bésu tey bi, ministère bi gàlloo wér gu yaramu askan wi ci fësal bi mu fësal tey, 15 doomu aadama ñoo amee mbas mi ci 1465 test yi nga xam ne def nañ si ñoom. Ñooñee ñaar ñi ay jegeñaale waaye tawat yi lañu, muy rek ay cas contact, waaye 13 di ay cas communautaire, te muy ñi nga xam ne dañoo amee mbas mi te kenn xamul fu ñu ko jëlee. Jamono ji may àddoo nag 55 nit wér nañ, 5 nit ñoo lott ba nekk Sowétas. Li ci neex nag mooy bis ni ki tey kenn faatuwul ci mbas mi. Fii may àddoo nag 172 doomu aadama ñoo des rek ca lalu hôpital ya ñuy toppatoo seen wérgu yaram. Ñu jóge ci mbas mi te àddu ci tàggat yaram, wax ci Ligue des champions sénégalaise. Commission de discipline de la Ligue sénégalaise de football professionnel yëkkati na nag ay daan daal di ko teg ci ndoddal équipe bii di Jaraaf de Dakar. Ñoom nag amende bu 1 million de francs CFA ci suñu xaalis lañ leen daal di daan, ak benn défaite forfaitaire boo xam ne teg nañ leen ko ci incident bi nga xam ne am na ci jano bi ñu amaloon ci seen diggante ak kii di AS Pikine. Nekkoon nag ñeenteelu bés ci Ligue 1 bi, match bi ci 88e minute lañu ko rek arrêté ndax coowal penalty.
Supporteru Jaraaf yi ñoo jóge fa ñu toogoon, daal di rek dugg si ci pelouse stade Iba Mar Diop ginnaaw penalty bi nga xam ne AS Pikine moo ko amoon. Commission de discipline bi nag avertir na dirigeant yu Jaraaf yi, teewul nag ñoom la ñu jox lii di défaite par forfait, waaye tamit teg leen amende bu 1 million de francs CFA ci suñu xaalis. Kii di nag AS Pikine moom amende nañ ko rek 20,000 ci suñu xaalis ba tey ci circonstance yooyu. Li nga xam ne nag moo di ay daanu xaalis yi ñu leen teg, danañ ko rek fay balaa ñoo joué waat. Ñoom ñaar nag dinañ dajewaat ci waaye huis clos lay doon. Ñu jeexal ak waa ji di wuyoo ci turu Amadou Thiam. Moom nag teg nañ ko loxo foofee ca Brésil. Ñu soupçonné woon ko nag ci lii di trafic de migrants, te muy jël ay nit, ay Sénégalais, di leen yóbbu foofee ca biti réew ci rek anam yu jaarul yoon. Mu toll ci 42 at. Waa ji Thiam, police fédérale bu Brésil moo ko teg loxo ci ndimbalu Interpol. Ci enquête yi, wax nañ ne turam dafa feeñ lu bëri ci dossier de trafic de migrants depuis nag août 2020. Ci noonee la état bu Sénégal daal di rek jébbal ay information kii di Interpol ngir rek ñu wëyal l'enquête bi. Autorité brésilien yi nag daal di ko localiser. Instant bi mu nga ca loxol yoon. Ba fi mu toll nii sax ñu ngi xaarandi rek ñu daal di ko indi fii ci Sénégal. Mbokk yi ñuy topp ci Sénégal 5 TV, li moo fi gën a fës ci tënkum xibaar yi. Ñu jaajëfal leen ci topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk, di leen wax ne rek wéy leen di topp suñuy xibaar. Bu leen fàtte di abonné te di bësaale cloche de notification yi. Jërë ngeen jëf.